Mbégte lay doon saa su nekk ci ñun ci rajo Futurs Médias di ànd ak yéen ci suñuy programme, di ànd ak yéen ci émission bu mag bii di Xalaas, mujj suñu journal fait divers lundi ba vendredi ñu ci ànd ak yéen. Jaajëfal bu baax a baax Abdoulaye Diop mi nekk ci machine bi, di ànd ak Yacine Pouye ci digital bi, naka noonu ak Aliou Ba ma ci ànd ak sama waa ji passe partout. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ani Ababacar?
Ababacar demati na.
Ah, alhamdulilah.
Il est encore reparti.
Fu mu dem?
Est-ce que demul mooy ci dëkk boobu nga xam ne jigéen ñi dañoo njool, rafet, macha Allah.
Da maa bëgg a dugal.
Dëkk boo xam ne man gisuma fukk ñaaw, mosuma ko gis. Ah, li ñu wane bokk. Xam naa ne sàmm nañ seen image de.
Xam nga yow, comme xam nga ci, xool nga ci ay jigéen ñu rafet ak
seen jigéen ñaaw mosuma ko gis. Mooy dëkku waa ji Kagame.
Ah, Rwanda.
Waaw.
Mais xam nga nag, est-ce que jafe na nga yombul nga gis ci réewi Afrique yi réew boo xam ne seeni jigéen ñoo dàq suñuy jigéen? Yombul de.
Pardon?
Ah, yombul de, passe li ma lay wax nii.
Maanaam ñun suñuy jigéen yombul ñu dàq yeneen jigéen.
Voilà, déedéet, nga gis yeneen jigéen ñu leen dàq ci Afrique, yombul de, yombul de. Dem nañu Bénin, dem nañ Togo, dem nañ Gambie, dem nañ Mali, dem nañ Burkina, dem nañ Cap-Vert, dem nañ Côte d'Ivoire, mais jafe na de.
Dem nga Rwanda?
Déedéet, mosoo faa dem nag. Ah, foofu la Abaa dem daal.
Doxalal Ndiaye.
Foofu la dem.
Waaw.
Kon baax na.
Ci baal bi, baal dañuy baal.
Waaw, moom ci basket bi ñu ngi koy ñaanal jàmm mu Ababacar, di ko wax nag ñu ngi koy xaar rek ci Xalaas nag.
Di ko ziar.
Nuyu également partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci Xalaas, tàmbale ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Duñu tay, duñu noppi ci di wax yu baax yi nga xam ne moom la ñu indil waa réew mi, ñoom waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, mu di gàmmu vite fait. Gàmmu vite fait gàmm la boo xam ne heure bu ñu xëyee rek, bu ñu soxlaa benn affaire, ñu gis ne lii lu baax la ci Sénégal, ñu dem bi ci gën la ñuy indi ci gàmmu vite fait, di leen ko jaayee ci njëg yu yomb, disponible partout. Lépp lu ngeen soxla ci gàmmu vite fait, marché bu ngeen dem ci réew mi mën ngeen koo am, mais mën ngeen a woote également ci numéro téléphone bi di 77 555 11 11, 77 488 51 93 wala 77 806 15 19. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, ci gamme bi nga xam ne mooy gàmmu vite fait, mën ngeen ci am frotté bu efficace, mën ci am pâte dentifrice bu baax, mën ci am crème épilatoire, crème main, cuuraay bant buy dàq ay yo, mais également insecticide di pompe bu efficace. Am na tey li nga xam ne moo di lipolèvre, am na savon di saabu bu doy waar, saabu bu efficace, saabu bu baax buy sàmm po doomu aadama, ñu naan ko savon king, ñu andi ko ci anti acné. Am na beneen boo xamante ne ji savon king aloe vera la. Ñu gërëm beneen partenaire bu ñu gunge ci Xalaas, moo di Café Touba bii di Café Dialibatu. Café Touba Dialibatu gamme de produits la boo xam ne am na Café Touba classique, am Café Touba premium, Café Touba tonus, Café Touba expresso capsule ak Café Touba premium capsule. Fépp fu ngeen dem ci réew mi, muy boutique yi ci koñ yi, mais également ci grande surface yi, bu ngeen demee laajte leen Café Touba Dialibatu, neex te sell, jàppandi te sakkan. Seen numéro téléphone di 33 864 59 64 wala 77 539 29 90. Café Touba Dialibatu, café la boo xamante ne ji gis ci réew mi Café Touba bu ko dàq dana jafe. Ñu gërëm it beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas, moo di Infinix, marque téléphone bu yéeme bi nga xam ne Smart 7 série la ñu indi, batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu 6000 mAh, 4 jours de batterie avec type C, mais également jusqu'à 7 giga de RAM, octa-core. Boo ko jëndee dinañ la may connexion 4.5 giga ak 300 minutes d'appel boo xam ne Orange moo la koy may, yokkal la ko ci sa Illimix. Li tax mu nekk série moom Smart 7 Infinix yi mooy dafa am Smart 7 Plus ak Smart 7 HD. Téléphone bu baax, téléphone bu wóor, téléphone bu garantie, mais également yomb. Bu ngeen ci soxlaa wala ngeen soxla ci ay information ci téléphone Infinix yi ñu indi, da ngay woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Di leen jaajëfal ñoom waa Infinix. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Bi ñu ñëwee, li ñu wax mooy la santé de vos yeux est notre préoccupation première. Nekk ci nag di ko lijjanti ba fi mu nekk nii, Sénégalais yi amatuñu problème mu lunette yu baax wala lunette yu garantie ba lunette yu cher. Ay lunettes yu yomb lañ lay jaay, lunettes yu baax te garantie. Jamono ji ñoo di ay cadre yu baax a baax, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal di ko jaay nag ci prix promotion. Ci la ñu nekk. Optique Vision Plus Sénégal, fu ngeen dem ci réew mi mën ngeen leen faa fekk. Showroom bu mag bi mi ngi fii ci Ndakaaru, ci VDN bi. Ñu ubbi nag place bu bees tax boo xam ne bu yàggu lañ ko ubbi ci Thiès, mi ngi côté résidence Lat Dior. Bu Optique Vision Plus Sénégal am na boutique ci Mbour, am nañu boutique Touba, am boutique Louga, am boutique fi nga xam ne moo di ca Saint-Louis.
33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Di leen gërëm bu baax a baax, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, waa Infinix, établissement waa Kër Serigne Touba Fall Frère ak Café Touba Dialibatu, ci ñuy ànd ak xalaas mi également. Yu baax yi ñu indil waa réew mi, waa réew mi bég ci ñoom. Pass fu ñuy tàmbalee tey xalaas?
Jaajëf Ndiaye doom fort da ngaa bu réew mi de yaa fi ne, loo fi jaayul baaxul, loo fi jaayul du jar. Yaa na sa jàmm yàgg, Ndiaye.
Amiin waay.
Lan laa bëggoon wax sax?
Ah, bala ñuy sori, may ma ñaar rek. Ah, benn bi naqar la. Di jaale sunu frère Aziz Ndiaye.
Aziz Ala Ndiaye.
Abdoul Aziz Ala Ndiaye ak njabootu Baye Ala Ndiaye gi yëpp. Suñu wayjur wooyu fu jógee di Baye Ala Ndiaye, di ko jaale Aziz, ñoom Baye Ndiaye ñëpp. Ndax dañuy ñu baax. Dañuy ñu baax ci ñun, baax ci réew mi. Ñoom xam nañu fi may waxe. Ñi leen koy jaale, di ñaan sunu borom, suñu wayjur wooyu fu jóge, fa mu jëm Yàlla na ko dàqal fi mu jógee.
Amin, amin, amin.
Yàlla teere ko ci àjjanay Firdawsi.
Amin, amin, amin.
Teeru ko malaaka yërmande. Ñoom ñi fi bàyyi, sunu borom may leen xol bu ñu ko mën a muñe.
Amin yaa rabbi.
Di ko ñaanal bu baax a baax, di ko jaale sunu bopp nag. Ndax wayjur yi ñoo ko bokk.
Effectivement.
Mais également convention des jeunes reporters.
Waaw. Mooy mbandkat yi.
Waaw, déet, boo duggee ci journaliste yi nag da ngay am problème ak man.
Mband mband rek la ñuy.
Déedéet, déedéet.
Waaw, waxal li ngay wax ba pare ci ñoom.
Déedéet, déedéet.
Waxal li ngay wax ba pare, félicité leen ba pare.
Déedéet, ñoom xam nga dafa am gala national de la presse, yàgg nañ ko organiser. Donc ñu leen ciy remercier bu baax a baax ci boppu convention bi mi ngi Maram Ndiaye. Moom it di suñu rakk ju baax ak ñi mu ci àndal. Donc félicité mboolem ñi nga xamante ne ji kon jox nañu leen ay raaya, ay prix ci gala bi ñu doon organiser keroog samedi. Mais particulièrement ñun suñu bopp.
Nous dans
Voilà, suñu waxee loolu mooy waa l'Observateur. Aïcha Goudiaby, mais également Aminata Ba bu RFM ak mboolem amu ci ki dëkku des méritants. Li am solo mooy bokk. Képp ku ci am raaya rek, foo mën di organe boo mën di nekk, ñu ngi lay féliciter, mais di remercier également waa convention des jeunes reporters. Di ñaan taxawaay boobu ñu yàgg ko taxawee.
Amiin.
Gàcce ngalaama ñoom.
Amiin.
Aïcha, fu ñuy tàmbale?
Gàcce ngaalama tamit, gars yi mband nañ fa keroog lu rëy, ñoom mi ngi Maram Ndiaye ak ñoom Serigne Saliou Seck ak seet am ñoo amuñu taalibe bi quoi. Ndiaye. Xale bu jigéen bi ñu fi doon wax keroog, maam Ami Fall te mu dëkk Louga, ba léegi amaguñ ci moom benn nouvelle.
Mooy femme bi doon liggéey Wave.
Waaw.
Te feebaroon, après arrêté bi mu wëree.
Doon dem di jëli téléphone Wave am bi, waaw. Ba léegi amuñ ci moom benn nouvelle. Donc ñuy gën a sàkku ndimbal rek, ku ci am information rek nga daal ñu si dimbali. Contacté ñu 77 150 17 17. Waaw. Beneen bi mooy semaine bi, xam naa ne fii ak suba wala ginnaaw suba, Ndiaye, dinañ ñëwati ci wàllum wàccee xaalis.
Mi ngi xew ba léegi.
Ba démb, ba bërki démb, affaire u mercure rouge ak affaire, xam nga dafa am ñoo xamante ni ñu ngi maanaam Sénégal lañ jógee, nekk ay doomi kilifa, seen waajur nekkoon ñu am tur ci réew mi. Ñu jóge Sénégal dem Maroc gii, fekk fa seen numéro mu sénégalais, di leen gëmloo ay wàllum wàccee xaalis, ay wàllum mercure rouge. Ñooñu tamit topp leen ci maanaam seen waajur amoon na tur, ñu jël seeni millions jox ko, mu leen di gëmloo naan di lim ay tur Sénégal, ay kilifa yu mag, ay fii lañ jëlee xaalis, seen xaalis bi ci nii lañ ko amee, soo ma joxee nangam dinaa ko wér ci 30 secondes mu wàcc. Mujjul fenn. Te le problème mooy boo ci demee consulat du mujj fenn, boo ci demee police du mujj fenn. Wax naa ko ñi ma fi contacté woon bëgg dem, man leen problème bii boo ci demee police ñëpp dañuy jàpp, parce que yéen même loo. Mais loolu nag foog nit ñi yeewu ci ak ku mu mënti doon, ay wàcce xaalis yooyu ça n'existe pas, c'est faux. Dinañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo.
Keroog vendredi ñu ngi woon ci mel mbir mu doy waar.
Ma ngoog.
Xew Gàmbi.
Waaw.
Mbirum inceste la woon.
Kooku tamit ci maama nii la. Xale bu jigéen dafay commencé ci premier jour bi ko woy juróom bi jëlee, maanaam papa jigéen bi yóbbu ko ci géej gi di ko sang.
Mais boobu pour ñi nga xam ne xëy na vendredi bi rëcc na leen baa ñu fàtte ko, ndax xam nga diggante bi ay Voilà, très bien, donc rappelé ñu tuuti.
Lu bari xew na fi. Dafa am benn xale bu jigéen bu nekk Gambie. Moo ko yaayam ñuy ay sénégalaise. Mu am borom këram boo xamante ni maaman la. Xale bu jigéen bi mu amee 14 ans ba tey papa ji mu ngi ci kawam.
Mais papa ji fàttali na juru ko.
Papa jidleem la.
Day seeg yaayam mais jurul booy bi.
Waaw, yaay ji nag moom moo wax vendredi, mais nee na moom dañ koo sëfa sëf ba moom timis mu tëdd nelaw. Bu tëddee benn place dootul yeewu ba fajar. Bu ñëwee Sénégal, paa bi mu ngi ci kaw xale bi. Xale bi tam mun woon wax, mel ni ku ñu tëj laa minam. Jour bi ñu génnewee Sëf yi nekkoon ci néegu xale bi, ci njaganaay yeeg ci suuf lal yi, ci la xale bi mel ni rajo. Wax lépp fa mbir yee commencé, bañ koy sang ca plage ba, bañ ko fa jëlee yóbbu ko police, ba paa bi fi mu nekk nii ba démb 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 kenn mënu ko jot ko, seey na, kenn xam fu mu dugg.
Loolu Gambie la xewe.
Gambie.
Mais ñoom ñëpp ay sénégalais lañ.
Waaw, léegi nag ñoom ñi ngi waaj nag pour ñibbi Sénégal. Demoon nañ ci ambassade ba doon rek la yenn affaire yi, ba ñu ngi waaj pour ñibbi Sénégal, yaay ji ak doom ji.
Yaay ji lañ déglu keroog.
Waaw.
Dañuy déglu xale bi tey.
Déglu.
Ay ca.
Bu ma doon am 13 years boobu daf ma yóbbu si géej, mu ne dama war a sangu si ndox bi seven times parce que dama am lu ma àndal. Léegi ma ne ko man du ma mën a sangu because indiw ma yére bu ma sol pour sangu te damay rusa simi ko si sa kanam, ndax mun naa sangoo suma yére bi? Mu ne déedéet, sa yére bi su tooyee kon doo dugga si biir lii bi moto bi. Léegi man tam ma simee ko di sangu. Léegi ñaari police officer ñuy train foofu ñu gis ma, ñu ne ma génn si, ma génn si, ñu gis ma yaram ne, ñu ne ko kii sa lan la? Mu ne leen kii suma doom la. Ñu ne ko sa doom nga simi ko ba mu set nii si sa kanam di ko xool nii? Mu ne leen waa garab laa koy defal. Léegi ñu yóbbu ñu si lifin si station bi. Bu ñu yóbbee si station bi, ñu laaj ma kii sa lan la, ma ne leen suma papa. Léegi ñu call suma yaay, ñu ne ko ne aji sa lan la? Mu ne leen suma doom. Ñu ne ko dafa am benn paa buñ ko gis mu ànd ak moom. Mu ne leen kooku papaam bu ndaw la. Léegi mu ne leen lu xew? Gaa ñu ne ko dara dara, ñu coupé. Léegi ñu ne ma ne gis nga kii nekkoon sa papa du la def lii yëpp kon. Léegi bu ma amee 14 years si la ko commencé nag, si la ma violé. Boobu suma yaay dem na Sénégal, boobu suma yaay dem na Sénégal. Waaw, après mu liggéey ma nag ba mënumaa wax daal, mu nopp ma daal, comme fu ma oo rek ma uyu ko, waaw, fu ma oo rek ma uyu ko fa. Ba pare suñ seexaan ne ma day jox yenn per ma koy naan, waaw, pour bu ma jël biir. Daf ma sanga ay garab jox ma ma naan ba pare mu soog koo commencé. Waaw, garab yi ma doon jox may naan tam digga la, waaw, pour bu ma jël ëmb, waaw. Boobu su jeexaan daf day bind saafara, waaw. Su ma bañee pour naan ko daf day forcé, daf day nekk di wax. Waaw, téere bu mu ma takkaloon tamit su ko gisutoon suma ndiga bi daf day nekk di wax rek. Yooyu yëpp laa génnee, waaw. Ba pare mu ne ma ne lii foo ko wax dangay dee, waaw. Soo ko waxee duñ la gum. Si biir kër bi la ma ko daan defee, si biir kër bi, waaw, si biir kër. Mu ne ma ne lii foo ko wax dangay dee, ba pare soo ko waxee sax duñ la gum parce que man kilifa lañ ma xoolee daal, kilifa lañ ma xamee te xamee wuñ ma ko si biti, si biir kër bi laa ko defee. Daf doon def ay ñaan kay, daf doon def ay ñaan. Su ma waree lifin nii daf may tëdda ba pare di ñaan si suma awra bi daal, di ñaan foofu noonu, waaw, di fa ñaan, waaw. Man daal am nga naka la demee ba mu feeñ. Am na noob bu mu bindoon def ko suma ron lal bi. Sama yaay moo ko gis génnee ko ak béjjëni béy, béjjëni béy. Léegi bu mu ko génnee noonu nag si la affaire bi feeñ, si laa wax daal, si laa wax yëpp. Lii si suma ron lal bi la ko gaay jëlee, waaw. Lii moo léegi ma wax suma benn xarit, mu wax nijaayam, xam nga kooku dafa jàng, pour mu firil ñu ko, mu ne lii nopp la. Waaw, envoyé naa la audio bi tamit. Bii moo àndoon ak béjjën bi, boobu dafa nëb, suma yaay sànni ko. Waaw, mbalit yi yëpp la buub sax bi muy dem mu yóbbaale ko. Bii nit su la ko defee danga koy topp comme xaj. Waaw, sëriñ bi loolu la ñu firi, mooy nopp bi, waaw. Bii la fa def te dama daan joma sangu tam ak may naan. Su ma bañee daf ma daan force. Génn neen fa de, instant bi kenn gisu ko de, dafa indi woon camion bu bagage yëpp dem, waaw, dem na daal. Xaw ma, xamuñ fu ñu nekk, fu mu nekk, xamuñ fu mu nekk de. Gars yi woon nañ ko ba sonn, jëlu téléphone. Nekkuñ si ambassade bi, instant bi ñu ngi fii nii si jumaa.
Xam nga Ndiaye, lu gën a garaaw mooy comme ñii di wax naan ay dañuy ñaan ak yooyu noonu, jigéen ñi fa dem ñu leen di ñaanal, ñuy ñaan ci seen awra yi, maanaam summi leen par dire moom. Xam nga yaa ngi dégg mu koy wax. Balaa mu doon sëy ak moom dafay ñaan ci awraam bi. Man xam nga loolu moom, loolu lan la?
Waaye moom xam nga moom mënoo koo juger ci dara parce que li mu wax yaay ji wax ko mooy li mu doon def yëpp tayu ko.
Waaw, non, waxuma kii de.
Ah, ñeneen ñi.
Maanaam ki koy def, kii ñaan ki laa wax man.
Ñu dem boy.
Non, mais tamit Ndiaye, lii foog ñu taxaw ci tamit parce que man damaa mën de comprendre, man mënumaa comprendre. Yow nga da ngay ñaan, soit da ngay ñaan Yàlla wala da ngay ñaan ci alxuraan wala demee noonu. Jigéen ñëw nga suñu ko, maanaam sëgg ci ay parties intimes naan da nga ciy ñaan wala da nga ciy bind.
Ku la wax ci alxuraan la ñuy ñaan?
Non, loolu la ñuy woote, loolu la ñuy woote.
Waaw booy, ñëwañ dem. Xam nga ne li nga ne ñu taxaw, du ma ci taxaw, yaa xam nga.
Non, sérieusement, lii nag, lii foog ñu wax ci nag sa waay nag tamit nag. Ñuy dem fii ci tradipraticiens yi, ñu leen di ëmbal seen jëkkër di ko ngénte. Lii sa waay di yàgg, mais dëgg la. Xam nga lii nga def ko sa doom saa yi 2014 ba tey.
Waaw, ay waay, ñu dem ba paas. Ñu dem.
Ñoom ñii di tradipraticiens yi nii, Seen i doom a ngi taxawal ci mbedd mi de.
ñu dem. Baax na.
Ñu ngénte rek yaakaar ne mooy loolu.
Toog ci lay ngand ngand lu fekk ni saa yi mooy loolu. Ndiaye, keroog yaa ngi wax fi benn débat ci wàllum divorce yi, certificat de divorce, certificat de mariage et tout. Démb contacté naa suñu avocat officiel bi, maître Anta. Xam naa tey dina ñëw ci loolu, ñu dikk ci suba. Mais ndaw si aussi, parce que dañoo bëgg xam certificat de divorce boo koy wut, yan yoon ngay jaar. Jigéen ñu bëri aussi tam ñoom tënku nañ ci loolu. Divorcé nañu, amuñu certificat de divorce, ñu ngi toog, seen jëkkër may na leen baat nii ci diine, dem takk beneen jabar, ñoom xamuñ fu ñuy jaar. Est-ce que dafa jar nga jël avocat? Est-ce que dafa jar nga fay? Loolu question la bu ñuy teg. Déglu.
Man sama problème mooy que ni dama bëgg certificat de divorce, loolu laa bëgg, mais damaa yoru lu jël avocat, loolu moo tax, loolu mooy sama problème. Man ak moom dañoo àndoon, waa ànd nañ dem ci témoin yi, sama ñoom papa, sama nijaay, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo takkoon sëy bi yëpp, ànd nañ dem ba ci ñoom, ñu toog ñun ñëpp, mu may ma sama baat seen kanam. Mais problème bi mooy que ni certificat de mariage bi moo des, te tamit day toog ay des fois day toog 3 mois yoo xamante ni du ñëw du yónnee, des fois ay 2 mois du ñëw du yónnee. Te instant bi dëkk bi métti na métti ba nga xamante ni ku nekk yow yaa gérer sa bopp. Instant bi soo amee jëkkër pour mu lay dimbali moo tax, mais soo fekkee da nga am jëkkër boo xamante ni mënulu la dimbali ci dara tamit, da ngay sonnal sa bopp. Mu takk beneen jabar, nekk ak kooku, di jox kooku te joxul, xam nga dafa metti. Yow loo am yaa ko liggéeyal sa bopp. Waa léegi nag mu may ma sama baat, man certificat de divorce mooy sama problème, parce que lu ma lijjanti maa ko lijjantil sama bopp. Man maay liggéey, maay jox xale yi ñu lekk, maa leen di jox ñu naan. Sama problème daal maa koy gérer sama bopp. May na ma sama baat ci kanamu témoin yëpp. Àndaguñu dem tribunal, parce que man tamit bu fekkee dama dem tribunal, damay bañ dem ba foofu ñu may laaj xaalis te yoruma xaalis. Loolu mooy sama problème. Àndaguñu dem tribunal de, moom man rek lay déglu pour su ma dugalee certificat de mariage bi pour ñu woo ko mu ñëw. Moom instant bi loolu rek lay xaar, waaw, pour man ma dugal ko woo ko. Te instant bi damay bañ dem tribunal ñu laaj ma xaalis te duma ko yor. Loolu moo tax, parce que avocat soit mën na la laaj, mën na la bañ a laaj. Nu may def daal ba am certificat de divorce, parce que moom may na ma sama baat ba pare. Bii mooy nekk deuxième fois, waaw, mu naan ma may naa la sa baat, may naa la sa baat. Man sama parents yi dëkk ba lañ nekk, foofu lañ demoon ñu mayee ñu. Bi ma bëggee may sama baat tamit, dañoo àndaat ba foofu, mu may ma sama baat. Moom mi ngi si dëkk bi, tukkiwul, demul fenn. Certificat de mariage bi mi ngi si man. Mairie la ñu dem, bi ñu takkee ba pare dañoo demoon mairie. Moom am na ñaar, man ma am ñaar, ma sama ñaar mi ngi ci man.
Léegi Ndiaye, xam nga ñu bëri lu ñu comprendre wul mooy par exemple comme tey ngeen marié woo à Saint-Louis. Exemple quoi, ngeen dem mairie bu Saint-Louis, ngeen marié woo fa. Après ngeen soit ngeen déménager ñëw Dakar, wala ngeen dem Thiès wala Ziguinchor, ngeen dëkk fa. Bu divorce amee foofu, est-ce que mën nga dem tribunal bu Ziguinchor kii na fa certificat de divorce? Loolu premier laaj la. Est-ce que jigéen bi koy wut dafa war a wut avocat, dafa war a fay? Yooyu yëpp dañ ci war a ñëw, parce que ñu bëri tënku nañ, xamuñu fu ñuy jaar. Te lii moom faaw ñu def ci benn gëstu bu yaatu.
Mais certificat de divorce moom, fi nga amee mariage bi rek ngay amee divorce bi.
Foofu rek nga ko mën a amee.
Comme casier judiciaire, fi nga juddoo nga ko mën amee.
Ok.
Maanaam bu fekkente ne bon, xam nga nag.
Bu dee changé wul.
Xam nga nag, waaw, bu dee changé wul. En plus li may wax nii, xëy na expérience lay waxee wala lu ma ci ay gëstu. Mais xëy na juriste yi ñoo ci gën a mën a wax, moo tax du ma ci sax sori. Nañu bu ñu ko maître Anta nangule, nañu ko leeralal.
Mu leeral.
Xamante ne ñoom xam nañ ko, moom la ñu jàng. Donc moo tax, mais man daal li ma jàpp mooy fa nga amee certificat de mariage, fa ngay amee certificat de divorce.
Ok.
Parce que jugement de divorce bi bu génnee, moom nga yóbbu ci mairie bi la defal certificat de mariage, mairie bi moo lay jox certificat de divorce.
Ok.
Comme xam nga. Donc munoo marié woo mairie bu Tamba.
Divorcé mairie bu
divorcé mairie bu Louga, ci li ma jàpp. Mais comme maître Anta disponibilité am tax na dinañu ko mën a leeralal. Bis buñ ci jokkoo moom rek mu gindi ñu bari ci Sénégalais aussi. Par contre nag, ndax da ngay fay moom, gëw ma ne da ngay fay, parce que këyit ci yoon, bu mu ci mën di doon, la ngay fay yaakaar naa weesul ay timbre. La ngay fay weesul ay timbre.
Di takk di fay.
Xëy na passeport ak quittance yeeg yooyu.
Di takk di fay, di divorcé di fay, di jur di fay.
Mais amee yooyu yëpp ay pexe la yu ñu teg pour di dissuader nit ñi pour ñu bañ a divorcer.
Ah Ndiaye, am na ñoo xam loolu mun leen tere divorcé de. Fay 15 milliards mun leen tere divorcé. Mais nag comme li nga doon wax keroog ci extrait yi, ni nga xam ne noonu la ñoo def benn système boo xam ne dafay synchroniser ba foo mën nekk mën a am extrait. C'est-à-dire aussi loolu tam dafay poser problème mu nit dem takkee ji Tamba am.
Am fa certificat de mariage, signé monogamie, ñëw Kër Massar gi takkaat fi jabar, fexe ba lijjanti fa benn certificat de mariage aussi. Donc est-ce que mënuñoo def loo xamante ni soo dugalee passe partout mën la passe partout mi ka takk na jabar ca Fongole mi, monogamie dafa signé, mënutul takk jabar?
Waaw, mais déet, waaw, loolu lañ war a lijjanti. Am na ñaari doom, am na lii, am na lii, loolu lépp dañ ko war a informatiser. Loolu am na. Léegi nag, comme yaa ngi ci problème mu këyit, bala ñu yegg foofu yépp, nañ ñu dimbale ba ñuy liggéey ci maire yi, seen grève bi ñu nekkee jeex.
Beneen problème.
Est-ce que xam nga ñiy liggéey ci maire yi ay weer a ngi ñu nekk ci grève? Ndax xam nga loolu?
Man dégguma ko.
Bari nay maire yoo xam ne da ngay xëy dem di wuti këyit, bàyyi sa yitte yëpp, dem ba yegg ñu ne la dañoo grève. Ak foo mën di jóge, lu mu sori sori.
Ba nii nii.
Ba nii.
Ok.
Nañu dimbale lijjanti kaa boobu noonu.
Est-ce que
Parce que ñiy grève, bu ñu soxlaa ay këyit, dañuy dem lijjantil ko seen bopp. Ñi leen tax di grève mu di ñi jiite état bi, bu fekkente ne ñoo leen tax di grève, ñoom bu ñu soxlaa ay këyit duñ jaar maire. Donc ñun sénégalais yi, ñun ñuy soxlay këyit, këyit pour suñ doom, këyit pour suñ bopp, këyit pour suñ ay waajur, ñun ñoo ciy lor. Moo tax nañu dimbale ñu lijjanti ko.
Nga dëgg pire.
Fu ñu jëm feneen
Ba tey ñoo ngi ci sëy yi nag. Léegi nag tamit yow kii maye baat ba pare naan ko wala téye baat bi ne ko la ma la joxoon dag ma koy delloo. Dafa am problème bu ci am. Yaa ngi fàttaliku, yaakaar naa yaa 2 ans wala lu ko jege, amoon ay xale yu jigéen yu jóge woon ci benn localité fii boori Bawol, ñu woon Lac Rose di fa def benn piscine party. Yaa ngi fàttaliku?
Bu baax.
Waa ji nee na dañ ko may ci xale yu jigéen yooyu kenn te xamu ko woon. Da nga wax ji?
Après loolu lañ ko may wala?
Après loolu, waaw.
Après loolu.
Mais xamul woon ni mooy loolu quoi. Léegi mu takk ko, war dem jëli jabaram, war dem fanaan daal. Mu dem premier jour bi doxul, mu ne dañ koo takk xala.
Moom waa ji.
Moom waa ji. Ah, mu takki dëbësam dem ñibbi. Deuxième jour mu dem, doxul, mu ne dañ koo takk xala, mu takki bagaasam dem ñibbi. Mu dem dugg ci maamu ne day faju. Troisième jour mu ñëw, ñun ko nag tey bu doxul da ngay wàcc xale bi. Mu teg ay conditions moom tamit, mu ne bu doxee fekkuma ci moom dara, daf may delloo la ma ko joxoon, bu doxul ma wàcc ko, may ko la ma ko joxoon. Ñu ko témoin dafay am. Bàjjanu xale bi mooy ñëw fekkee combat Modou Lo Balla Gaye, dafay ñëw toog xool lu ci am mu seede. Ñu ne ay ca waa ji ne leen tëgg nañ combat bi, dox na, mais moom fekku fa dara. Xale bi neen na ko may baat, waa ji ne ko delloo la ma la joxoon. Koñ ba mu nekk ñu ngi koy topp naa ko doo góor, mu gàddaay dem Maroc. Ba nii téye na baax, téye na baatu xale bi, nee nañ ko delloo nañ ko joxoon, parce que daal mi ngi noonu daal. Bu ci xajee ñu déglu ko boppam, bu ci xajee ñu bàyyi ba suba.
Bàyyil ba suba.
Ñu bàyyi ba suba.
Waaw, ndax Allo Présidence day ñëw.
Waaw.
Du ci xaj. Bàyyi ba suba ñu yeggale ko.
D'accord.
Bu subaa nga indil ñëw ci soir bu compliqué boobu noonu. Te comme annoncé nga ko ci rajo bi, je sais que ni ci amaat dinañ rebondissement.
Lan ñi fi am na jigéen ñoo xam ne 150 000 moo leen tere sëy 15 ans, parce que góor gi nee na mayu leen baat ndax nañ ko delloo xaalisam. Am naa see cas yu bëri fi bëri.
Lu ne yaa ko yem. Allo Présidence.
77 150 17